Di ko waxee li gën a fës yi ni kaay, dañ koy daal di door ak actualité sport. Ku nekk xam na ni jamono bi ñu ngi jëm ci Coupe du monde. Sénégal nag war see bokk ci jongante boobee, nara jouer matcham bu njëkk ci altine bii di ñëw digganteeg mook Hollande. Ci diggante boobu nag la ñuy wax ndax dañoon laajte ndax Sadio Mané dina ci bokk am di ci bokk. Vérité bi nag daal dinay wadd tey ji, Sadio Mané du mën a bokk ci boobee jongante. Am nañ ñoo xam ne nag dañoo ànd ak njàqare rek tiis, waaye nag équipe nationale du benn jour kese, 26 jours lañ convoqué, te ku si nekk jom ak fula moo la fa daal di yóbbu. Ba tax na kii di Ismaïla Sarr daal dinay génn ne dina jël responsabilité daal di porter équipe bi, donte ko nag mënul taxaw taxaw Sadio Mané à 100%, mais dina def lépp lu mu mën ak lu mu mënul ak ñamu àndal yëpp, ñu fas yéenee gagné match boobee ba keroog kii di Sadio Mané sunu borom di ko defal jàmm, mu fekk si leen ndam li nga xamante nag bëgg nañ ko, moo di Coupe du monde bi, sunu borom defal leen ko, ñu daal di koy indi fii si mim réew. Lii moo gënoon fës daal di koy door li nga xamante ni moo di actualité sport. Dañ leen di daal di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon fii si seen chaîne bi di Sunu Live TV. Di leen ñaan ngeen wéy di abonné, ndax mboolem vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot si lu gaaw. Jaa ngeen jëf.